Ngir am ay xibaar yu leer te wóor ak lépp lu xew ci wàllum actualité nationale et internationale, abonneel gaaw ci sa chaîne bi di ASG Production.
ASG Ahmadou Soko gën.
Yamba Tuba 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 liman baraxa moo di yan ba yan doon yonoon xutbu ak abdaal ya te atu nun ko moo ko fab raw gaaña di ngiñ di wéy te tuutul baaya suuratu yaxwaan lam nusraaya sëriñ ci naax xisal bambaay kaamil bur yëpp suqlan bambaay kaabal man shakka fi zalika fu lu jëribu bu mun jëribu baabi taxarubu jaayante naag Yàlla te lootul xacc rijaal seenan ko musu saji loola taxoon loola taxoon loola taxoon loola taxoon loola taxoon loola taxoon Sëriñ Bamba naan yaa xawmi sababu xëybati ram réew mi sababu xëybati an Allah araada an araada mi jeex war na xaan saadi xani xawi war na xaana xaariman fi dew mi ci moomaat lu Bamba sant baari gis ni xaalixil baraayal baari fekkoon na taalibe ya gor ca weera mu ramb gor ba góor gu Yàlla yeela bu mu amee juróom weer fa baari dugg xalwata kañaanil baari seytaane moo dem wuuxale ko nasaari nan leen bala ma ca ngay mi jaar lay fexe fii soodaani tubaabe yónnee fay ñu sulu kër ga di fa balak doom gis fa teere ak warga ca maalaat loola xar seen xol ya tëb si ragal Seex Bamba soppi xel ya ca maalaat la Yàlla xiir borom Ndar moo Sëriñ Tuuba mu wuy ji leen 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 Ndar. Bamba Yàlla Maam Cerno Ibra Faati Bamba yabal Maam Cerno Ibra Faati Bamba yabal Maam Cerno Ibra Faati Bamba yabal Maam Cerno Ibra Faati Maam Cerno Ibra Faati Bamba yabal Maam Cerno Ibra Faati muy ji Ndar di nuru gaynde ak baatin mu boole kook waaju naan Demba Kebe tubaab ba naa leen Bambaraay fabi ebe ba mu dee Ndar noon bu yor leetar ba naan leen garab banqaas ya mooy tiitar ba danaa falat banqaas ya dëjji buut ba sonn ca àll ba tasara tool ba moom Abdullah kalaame ko borom Ndar ak Ibra Fatim Saar ñu dëkk dër dër njuur tookolam da jul be buru ñoora mbaa Seex Maalik ba imaam ñoora mbaa Seex Abu Xaari Tijaani ba xëri samba saadi fil jiwaani ca maamaat la tentaan kalaame Seex Bawal ngir bëgg a fay lislaam bi jarbaat moo jébbulu dem tuubi ndeyam di jooy mu naan ko tumurumi Seex Babacar Cargaan Sëriñ Mamar Maane Sëriñ Ali Juuf Lambaay Seex Babacar Cargaan Sëriñ Mamar Maane Sëriñ Ali Juuf Lambaay Seex Babacar Cargaan ak Sëriñ Mamar Maane Sëriñ Ali Juuf Lambaay Seex Babacar Cargaan ak Sëriñ Mamar Maane Sëriñ Ali Juuf Lambaay Seex Babacar Cargaan ak Sëriñ Mamar Maane Sëriñ Ali Juuf Lambaay Sëriñ Ali Juuf Lambaay Sëriñ Ali Juuf Lambaay.
Sëriñ Ali Juuf Lambaay, Sëriñ Ali Juuf Lambaay, ñu lee ko daane keroog bu leen booy sol ci wurmbal muy kenn kenn far ba jàngay darmbal muy boccay gobar di feeñal damb tina murdi bàyyi leen Seex Bamba ba ma ren di murdi yëpp ma nga naan ba mandi murdi naan ko Bamba nas na ruuyi teew ma alastu Bamba nas na ruuyi teew ma alastu yow faral tey naay Sëriñ ma mar maanaay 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 ko doon na booba ni ko doon may kàcc nun dañuy dem Tuuba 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 nun dañuy dem Tuuba. Foli la tey tekki sa ndomb ak tànk moo gën a yomb yi nga wax naa lànk da ngay tis penc ma daal jaxasoo mbir ma daa laxas mu ri ñëw Tuuba xibaar ko Bamba mu xëy ñaan na leen ko des naa jal ba te doy dem kalaame ko borom Ndar ak Ibra Fatim Sarr ñu dëkk dër dër njur toog lam di jëla buuru ñaara mbaa Seex Malik Ba imaam ñaara mbaa Seex Abdul Xaadir Tijaani ma xari Samba Sadio fil jiraani samaamaat samaamaat tawaat la teen saa kalaame Seexi Babal ngir bëgg a fay lislaam jarbaat moo jebul dem tuubi ndeyam di jooy mu naan ko tuubi ruubi ndeyam di jooy mu naan ko tuubi ruubi Si Babacar Cergaan ak Sëriñ Omar Maane Sëriñ Li Juuf Lambaay ñi lee ko daane keroog day na boole sol ci wërmbal nuy kenn kenn far ba daa nga darmbal muy boccay gabar di feeñal damb te naa murid yi bàyyi leen Seex Bamba baam ren di murid yëpp ma nga naan ba mandi murid naan ko Bamba nas na ruuy teew ma alasu yo faral tey nooy Sëriñ Mamar Maane ko tontu booba ni ko dangay kàcc nun dañuy dem Tuuba fële tey tekki sa ndomb ak tànk moo gën a yomb lii nga wax naa lànk dëgg yi tës penc ma daal laxasoo muri ya xaaju mbir ma daal laxaso muri ñëw Tuuba xibaar ko Bamba mu xëy ñaanal leen ko tas naa jal ba te day dem kalaame ko borom Ndar mu naan da ngeen mokk bu mel ni aw dër te at la tent ñaar nar meelu keroog lay muse mel ni wëndeelu keroog la gàddaay wutu réewum ñaara di fekk lam de julbe gaa yi liiru bu mu demee bu weesu réewum Saalum ñu wër ko mbër mu de doon maalum keroog la fekk Bamba ngir tuubal ko Si Bamba naan mu ri ngeen jéggal ko Si Bamba naan mu ri ngeen jéggal ko Si Bamba naan mu ri ngeen jéggal ko ca maamaat lañ ko mu dem Ndar mu sooroon teer ñu ko laari fay dar mu leen Ndar doo ba far mandal ko kaasa posan malaaka fa mandal ko bul ci bañ keroog lu jàlla yaa jaban yéem naa sa tumaam Balla yaa jaban yéem naa sa tumaam Balla yaa jaban yéem naa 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 sa tumaam Balla. Ci maamaat lu ñu génne Seex ya Tuuba daaya jël ya daaya taal ba taalub sëriñ ba daal di fay fa Tuuba ak Mbàkke tey tey ko wuteeg baaba ñu leen di waa sëriñ ba boole ak Samba burub Jolof mu daal di ànd ak Bamba nee na keroog bu mu xëy ilaa safar Yàlla nga ko boole Mustafa ak ahlul Badar keroog la Yàlla xaata bante Bamba alaali saari wax ko yan ba lay wa isyam kuru fi lan faal lu Yàlla jox Jibril bil axwaal Bamba ko wax maam Cerno fi riwaaya mënu ko doon xibaar borom wilaaya nanaani Makka wa nanaani Makka ya dafa ndel Makka la noonu Mbàkke yi la noonu Mbàkke yi la noonu Mbàkke yi di def njool Mbàkke lañ xaatu bante woon wala li jaari lañ xaatu banteeg Bamba fi israayi fil israayi ki yónni woon Muhammadul Mbakkiyu Yónni woon Muhammadul Makiyu moo fi del si doon Ahmadul Makiyu ku yónni woon Muhammadul Makiyu moo fi del si doon Ahmadul Makiyu bisu keroog la daam riyaana baari fer gaw maa la baar du jeg tubaab ba dal di yendu Jeewal fanaan fa boo di rëy na duñ ko siiwal. Nee na keroog la jëkk ji samul badar ba mu xëyaa su bëgg di lañ ko dar keroog la way asmaawu ahul badri balaa mu xaddamaat bu rëy bi na si bisub keroog la jàng fel xuraana alami ndaa ba jàgg noonu daane inna waliyal ilaahu laay ja la daam faraane ba ja saali xiina ja aya sumi ni laaxi indi jeewali iblis yi naa dayto bi yaawali nafaali xëylaawu xablu fi ndari wali badrin usoodi kaddari nafaali xëylaawu fi Ndakaaru kulaasan lii jaral makaaru halamani rahmaanu fi safina bi annani xadimu sil madina aya sumi ndaa inda jeewali iblis naa dayto bi yaawali bam xaa ba sandamal waa kokki sandar ma say rambal tubaab yay fonki loo sëriñ Mbay Gey ak sëriñ Maamar Faal way leen bu leen del gannaaw way leen bu leen del gannaaw way leen bu leen del gannaaw way leen way leen bu leen del gannaaw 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 way leen way leen yéen way leen yéen bu leen dellu gannaaw way leen way leen yéen bu leen dellu gannaaw way leen bu leen dellu gannaaw gannaaw.
Baada auzu billahi mina seytaan rajim, bismillahi rahmaani rahim, laa xawla wala quwwata illa billahi azim. Mbokki julli di mbokki taalibe, ni ngeen ko gisee, ñu ñëwoon fii ci aéroport Libreville, ñëw teertu si pèlerins yi nga xam ne ñëw nañ ci karawaanu Mayumba muy topp jaar-jaari sëñ Touba. Ni ngeen ko gisee, ñi ngi taxaw nii dend ak suñu jarbaat boo xam suñu jigéen muy soxna Moussi Ikapi, dekk nekk docteur fii ci Gabon, di liggéey ci ministre de l'intérieur, nekk madame Sarr, jàppale ñu bu baax a baax ci liggéey sëñ Touba bi ñuy def. Mu nekk yaayam nekk waa réew mi, waaye baayam nekk sénégalais. Mu am ci mbégte bu baax a baax, doon doomi sëñ Fallou Bousso, mu yar ko fii, doon ku baax. Su ko defee nii ngeen ko gisee, ñu ànd ko ak commission bi. Ñenn ñi tamit xam naa xat-xat yi tax na munuñ cee teew, waaye daal taalibe bi yëpp àndoon na ñëw teertu si ñi nga xam ne ñoo jiitu, ànd ak délégation bi jiite sëñ Koso Mbàkke ci ndigalu sëñ Muntaxa. Gis ngeen ko ni mu demee, gis ngeen mbooloo mi ñëw nañ. Xaj na heure bi ñu agsi xaw naa am retard, ñenn ñi tamit war nañoo ñëw suba daal, waaye li xew daal mooy Libreville gépp ànd nañ di béggee taalibe yi nga xam ne ñëw nañ topp si jaar-jaari sëñ Touba ci Gabon gi nga xam ni fi la sëñ Touba doon waxee yasaral lii mun naa ladda li mberweli man xaada li maa xaaba an kullu wali. Madame Moussi Ikapi, quel sentiment que vous avez en recevant tes oncles, tes pères qui sont venus de Dakar pour assister à la caravane?
Je vous remercie infiniment, Tonton Beng. C'est une joie, une grande joie parce que c'est une réussite totale. Une réussite totale, recevoir toute une délégation comme ça. C'est une fierté parce que de là où ils sont, l'aïeul Cheikh Amadou Bamba ou bien Papa Bousso, ils sont fiers de ce qu'on vient de faire. Et je souhaite la bienvenue en terre gabonaise, en terre de Cheikh Amadou Bamba, en terre de mon père Bousso, la bienvenue à tous les pèlerins au Gabon. Vous êtes chez vous au Gabon, vous êtes chez vous. Soyez les bienvenus.
Merci. Merci beaucoup. Merci beaucoup.